Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëmaat ci ensemble rek la fa xew. Xam ngeen ne coow la loo xamante ni Sénégal moom coow du ko gaaw a jeexal, da koy law lawil ba mu àgg foo xamante ni sax waru fa woon a àgg. Xam ngeen ne député bi ñuy wax Amy Ndiaye ñii bi ak kii ñuy wax Massata, xam ngeen ne ñoo am ay coow yoo xamante ni mujj na dem ba àgg foo xamante ni yaakaar naa ne askan wi foogunu ko woon. Waaye aw ay la kenn du yar, aw ay moo ëpp góom ñooyam, kenn du ko jéem a yar di wane ne danga koy kii. La ca baax rek mooy jéem koo faj ci saase. Nit ñi nag day def bu problème amee Sénégal, dafa mel ni problème bu xasee ba juddu dootuñ wër dëgg ga. Léegi la ñuy wër, surtout mbirum politique, far la ñuy wër, far ci far. Ku nekk fa nga far ngay bëgg ñu waxale la fa noo xamante ni moo la neex. Dootoo gisati dëgg mukk yow, débat bi ak lu mu gudd gudd doo gisati dëgg. Beneen bi ci desaat mooy ñi nga xam ne ñoo war a lijjanti problème, ñaare ñooy yëkkati problème bi ba mu àgg foo xamante ni dana dépassé ñu bari. Ki war a lijjanti problème nag du kenn ku dul état. État nag yu bari daf caa war a génne li nga xam ne moo di far ak ñoñam. Nga xam ne toujours mbir mu nekk bu dikkee day seet la ca dëgg rek mu lijjanti ko. Bu fekkee wàllu politique la, ak lu politique laaj ak li politique laajul, dañ ko problème bokkut ak politique. Politique problème nag mën naa juddoo ci politique, waaye problème buñ koy régler dañuy jël politique teg na le régler problème bi. Bu ko defee lii xew ci ensemble mu doon loo xamante ni da ngay dégg ay nit di ci waxe noo xamante ni nu doy waar la, waaye di nga ci gis nag ñu waxe ci ñoo xam ne nu équilibre. Damay njëkk a jël ku mel ni Farba Ngom. Farba dafa mel ni li kii wax nu mu li ëpp ñëpp ci askan wi wala ñi ko xam dana wax ne Farba dafa former benn groupe boo xam ne groupe bi boobu li muy jariñ mooy saaga ak ruube ak xaste. Loolu tudd fa kilifa ak jàmbur mënta paase bis bu nekk ñu tudd fa Ousmane Sonko. Ousmane Sonko doonu député, doonaalewu ko. Amul benn kii buñ fa def, benn ensemble boo xamante ni def nañ ko fa, ministère yi ñëw, ñëpp ñëw te tudd nu fa Ousmane Sonko. Loolu amul ci waa APR. Bu dut Farba, te Farba lay doon sax li ëpp, wala mu doon waa ji Sekk, wala mu doon ca député, wala mu doon kii, faaw ñu tudd fa Ousmane Sonko. Ousmane moomu li aju ci ginnaawam, bu ngeen xamoon responsabilité bi mu yore, da ngeen moytu sax di ko tudd ci lu bari loo xam ne day indi fitna. Ndax bu dee ci wàllu peuple bi rek ëppalewu leen ko ci. Kon nit te it sénégalais yi ay gor lan de. Sénégalais yi ñoo arbitré ensemble ren bi, sénégalais ñoo ko arbitré. Sénégalais yi ñoo ne ñii di xëccoo ensemble ay doomi sénégalais lan, opposition bi, pouvoir bi. Nanu fexe ba ñoom ñëpp ñu xam ne sénégalais yi respecté nañ leen, faralu nu kii bàyyi kii. Waaye li sénégalais yi faral mooy ëllëg ñii di dem assemblée ñu nekkal nu fa ñun askan wi. Ba fii nu toll du député Macky Sall la fa ëppale wala APR wala opposition bi ñoo fa ëppale, daanaka danoo xaw a tolloo. Loolu day wane sénégalais yi réglé gin réglé ak maandu gin wane ak li mu wane ne ñaar ñi xëccoo mbir mi seeni ñaari doomi réew la. Kon nañ leen partager mbir mi, bu ko defee ñoom ñu organiser nu, ñu defaral nu. Waaye waxuñu woon ngeen yàqal nu, waxuñu woon ngeen. Bu nu xoolee mbir mi, Abdoulaye Diop Sarr ku responsable wax na ci wax ju responsable joo xamante ni wax ju mën a dégg la, te loolu sénégalais yi nañ ko étudier bu baax, bàyyiwaat ko xel. Nee na Sénégal fii mu toll nii ñaari problème rek moo ci am.
Mooy problème mu jigéen ñi nga xam ne dañ leen di yóbbu assemblée ngir yóbbu leen fa, ngir utiliser leen, ngir jariñoo leen, ngir chantage leen. Loola moo tax ñu jël leen yóbbu leen fa. Waaye yóbboowuñ leen fa ci niveau, yóbboowuñ leen fa ci culture, yóbboowuñ leen fa ci diplomatie, yóbboowuñ leen, dañ leen faa yóbboo ci noonu. Loola nag da ngay gis ne daanaka lii xaw na ko jur. Beneen bi ci des, mu wax ne ñaari yi buñ ko lijjantiwut ci réew mi, problème du fi gaaw a jóg. Mooy affaire Sweet Beauté, mooy diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Beneen bi ci des, troisième mandat, buñ ko lijjantiwut day mel ni réew mi du jóg ci problème. Waa opposition bi wala waa Pastef, waa kër Ousmane Sonko, li ñuy bañ a dégg Ousmane Sonko, Adji Sarr. Waa kër Macky Sall, li ñuy bañ a dégg mooy deux mandats, troisième mandat. Démb bi ñu koy wax ministère bi sax, kii di ko tegalaat li mu waxoon, nii la def loxo bi teg ko ci jébi, ci kanam gi di ko muur. Fekk ne wax moom day des, ngelaw wax nu mu tudde dafay naaw, waaye bind ak arrestement dafay des. Waaye boo waxee noonu rek arresté wuñ ko, ci jaww ji la jëm. Waaye lu nu xas arresté la dafay des, lu nu xas bind dafay des. Moo tax biñ ko koy tegalaat démb, dafa mel ni wax ji daf ko jëlewaat kaw ak fi ñu ko ko indilaatee tamit, fi problème yi war a lijjantikoo fa lañ ko ko indilaat. Fekk na lu ko jiitu soxna Mimi Touré wax na ca wax ju am solo dikkaat, te Mimi ku am fula la te am personnalité te galandir boppam lool sax. Mooy bi mu dikkee wax li muy wax, te xam na ne foofu ensemble démb kenn waru koo gën a mën a toog, ndax moom bokk na ci ñi nga xam ne xamante naa kii am nañu wax sax ne moo ngoy ci loxoom présenté ko Macky Sall, mooy Ismaïla Madior. Ba mu dikkee tamit waxoon na ko ni lii waxoon nga ko fi, kon nag la ciy déglu ba xam yow lan moo ciy sa position, ndax daa waxoon ne troisième mandat ñu dàq ko ci. Léegi mu dikkaat nag ñu joxaat ko pour troisième mandat, moo ko war a valider wala lam waxoon dana ca delloo la déet. Loolu Diop Sarr wax lu am am solo la. Beneen bi ci desaat mooy ku mel ne Madiambal Diagne. Madiambal wax ju ñaaw la wax, wax joo xamante ni rafetul guddi, rafetul bëccëg. Koo xamante ni sa intérêt bopp loo def sa poos rek moo la ñor, mu ngay mooy waxe wax ju nii mu waxe. Koo xamante ni yëgul ne Sénégal gii tey bu fi aw ay dikkoon ñëpp a koy bokk, bu jàmm dikkee ñëpp bokk ko. Koo xamante ni yëgoo ne réew mi réew la moo xamante ni ku fi woote lu dul jàmm, ku fi woote lu dul jàmm, loola ci sa kaw lay këpp, wala buñ koy séddoo kenn du la ci ëppale. Madiambal du député te ensemble toujours def cay wax lu bare bare, te waxam du doon rafet. Nee na ñii nga xam ne ñoo jëf-jëf ji, nee na mi ngi leen di condamné. Nee na ensemble ba ña fa nekk na état bi jël responsable teg ci loxoom. Ñii ñuy jëflanteel ay bandi lan, ñee fa nekk ay bandi lan. Bandi nag dañuy jëflanteeg ñoom yëfi bandi. Nee na na état bi jël responsabilité wax ko. Mu ne moom de moo fa njëkk a wax wax joo xamante ni ju ko gën a garaaw amul. Moo njëkk a gis ko sol benn yéreem, benn mbaxanaam sol, mu ne ensemble rebelle yi dugg nañ fa. Ci ñu njëkk a créer problème ensemble, Madiambal Diagne ci la bokk. Madiambal moo njëkk a wax ne ensemble rebelle yi dugg nañ fa. Xool leen kii, rebelle yi dugg nañ biir assemblée. Te moo ne lam doon wax de, wax de Yàlla, bi ñu ko vérifié du source bu leer. Waa ji loolu mooy culture am, loolu mooy mbiram, mu sol ko indi ko fa. Loola tax na ci ëllëg sa sax wala ca fan ya Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly sol na ko, bar Guy Marius sañ ko, ñu bari sol ko ngir di wane ne li culture. Nga dem di tooñ ab jàmbur boo xam ne daa dikk sol ay yéreem, sol culture am, sol la nga xam ne moom la am, mooy suwaam, moo ko neex, nga ne ay rebelle dugg nañ ci biir kii ba. Lii def nga ne kuy wax jàmm la. Ah, bu ko defee loolu jàpp naa ne ñii ñu mel nii, Madiambal mi ak Moustapha Diakhaté, kaa bi dégg guma ko ci, waaye leer na ma ne du ci wax lu gémmañ mën a naaneem soow. Lii problème bi am ensemble, buñ ko ci dëppee micro du ci wax lu gémmañ mën a naaneem soow. Nit ñu mel nii nag ñooy taal dëkk bi, ñoom la président war a bañ a déglu, wala peuple bi bañ leen a déglu, wala ñu bañ leen di jox micro ñuy wax luy taal réew. Problème kenn du ko lijjantee problème. Problème kenn du ko lijjantee problème. Maam Jaara Faam dóoru nu ko fi woon fii ci ensemble, te pourtant kenn foofu la lépp doxe tàbbi gi. Kii ñu bëgg ko gomfale ba mu àgg ci kii, te bi muy wax wax ji mën ngaa bañ a corriger lépp, mais manière bi mu ko waxee mën nga ko corriger. Kilifa bis bu nekk ñuy wax wax ju rafet di ko jëmale ci ñoom, yow ngay wax wax ju ñàkk teggin di ko jëmale. Dëgg la, lii mu am kenn rafetlu wu ko, mais ñëpp ci kaw la ñuy wax ne kenn rafetlu, waaye ci biir danaa dëgg dëgg moo ko def na. Moo tax benn dof dafa mas a fekk Benn néew bu gaañu, nit ñi di xam nga noonu ñuy def rek, di ko témoigner témoignage bu rafet, di wax di wax ju rafet, te waa ji doonut woon, daawut jëf lu rafet, daawu ko def. Waaye nit ñi noonu la ne boo fi jógee dañ lay tagg ba nga jàpp ne yow boo sulikoo rek, boo génnee ci bàmmeel bi àjjana nga jëm. Dof bi ne leen: bàyyi leen lii ci làmmañ yi, li ngeen di wax ci làmmañ te wax li ci xel yi. Bàyyi leen li ngeen di wax ci làmmañ yi te wax li ci xel yi. Waaye fi ñu toll nit ñi, même ndaw si ku ko waxul ne ko nangam ak man ngaa ñaawlu liñ ko def ak kii ko lépp, waaye li ci xel yi, li nit ñi waxaat bu nu wéetee, bokkut ak li ñuy yëkkati ci kaw. Li ñuy yëkkati ci kaw mooy kilifa ak jàmbur kenn du ko tooñ. Sëñ Moustapha nekkul ca assemblée ba, ay ndawam la fa def, kuy wax waxal lu yem ca moom, waaye di tooñ kilifa ak jàmbur. Moom li muy wax ne xalifa bi mu waxee ne ku tëj xalifa kii ñu tëj xalifa mënu tëj ba mu tijjeeku ba génn, xalifa naqarlawu ko. Tey la gën a jàpp confiance am, tey la gën a jàpp wëllëram, tey la gën a am ak cofeel ci sëriñ bi. Yow lu ci sa yoon ba nga ciy lijjanti naa nag, xanaa xalifa am waroon war a mënoon taxaw ne ko yow kat ba nga ne nangam nangam ak keneen. Waay waay waay, sëñ bi nan mandu ko ay lii ci am nag ñaaw na lool, xam naa lees mën a wax. Waaye ñaar ñii daal, ay Farba, ay Moustapha Jaxate, ay ma jàmbal yi, seeni wax nañ koy teg, nañuy seet ña gën a rafeti xel tey wax. Ak ku mel ne Omar yu mu wax na ca ne mbir mi dañ koy topp ci yow, mel ni nga yëg ñoom ni ñuy waxe, yëg ni ñii moom fii ak diiran kaso lan war a fanaani. Seeni pexe ak seeni yéene lin am, ak ku mel ni Sira Ndiaye ak ñooñu ñëpp, seen yéene mooy ñii moom ak i Thérèse Faye ak ñooñu, ñii seen yéene moom tasa lan war a fanaani. Ousmane Sonko bis bu nekk ñu wax ko fi lu garaaw. Benn waaye taxawut ne Ousmane Sonko fii bakkanam laa bëgg a jël. Ousmane tax na mu porte plainte wala mu def ko dara. Xanaa loolu moo gën a garaaw li Mame Mbaye Ndiaye, Mame Mbaye Niang jóg ne day porte plainte Ousmane Sonko. Moo ne seen benn, am na benn waay bu bokk ci APR nee na Ousmane Sonko man buñ ma kiyee ma mën naa koo rey, sama bakkan laa ci aj ngir ñu jël bakkanam. Mu ne Ousmane yëgalu ko benn yaram, te loolu xanaa luy garaaw moo ko gën a garaaw. Fii taxawul ne képp koo xamante ni wax nga ne troisième mandat du am, nan jël jaas yi, ndax dégg ngeen dara lu xew. Waaye nan yaraat sunu bopp, yar seeni njaboot, te xam ne lii ñuy def ci ñun rek la dellusiwaat. Tubaab yi ñu ngi ñuy xool de, saa bu nu nekkee ci problème bu ñuy dikk di nu àtte wala ñu ñuy lijjanti, dañuy jël suñuy intérêt ba noppi soog noo entre àtte. Nit nag du am ay intérêt yoo xam ne mooy feeñ ci réew, muy indi ay coow yoo xam ñëpp dañuy ragal am réewam. Nan yaraat seen bopp, yar député yi. Coura Macky lan la wuti assemblée? Lan la fa wuti? Xoolal buñ la waxee ki mu remplacé, da nga naa déedéet. Xam nga kan la remplacé? Soxna Dieng Mbacke, nga xam ne ci intellectuel kii ci la bokk, intellectuel yi yu Sénégal yi ci la bokk. Ñu remplacé palaasam, ñu jël ko remplacé ko Coura Macky. Mbokk yi, ñu ngi taxawlu fii di ñaan Yàlla na nu Yàlla defal mujj gu rafet, te may nu wérug yaram, may nu wérug diine, te may nu wërsëgu yaatu, te may nu mujj gu rafet. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.